Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaaru météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Si njëlbeenu xibaar nag, ñu ngi leen di yëgal ab xibaaru ngelaw su takku si biir géej gi. Ngelaw soosee nag nii la tëddee. Ñu ngelaw soosee dina ànd ak gaawaayu 40 kilomètre si waxtu. Ñu ngi koy séntu si Grande Côte bi, si Ndakaaru. Ngelaw soosee nag dina tàmbali tey si àllarba ji bu 9h jotee si guddi, woy ba alxamis, ëllëg alxamis si fajar bu 6h jotee si fajar. Ñu waxaat rek sunu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seen bopp ak seeni jumtukaay. Lu des si xibaar météo yi nag, comme nu ko sunu naataal satellite bi di wane, daanaka ab asamaan su tijjeeku su dal la ñuy xaarandi, lu bu bëriwul ndiir dara, waaye ngelaw si jóge sa tugal, ngelaw soosee nag gàdduwaale ab seddaay. Ngelaw soosee ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si tefesu réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, comme ni ngeen ko gisee, asamaan su bëriwul ndiir dara la ñuy xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Ay ndiir yu oyof nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si tefes bi, lu ko dalee Ziguinchor, Mbour, Ndakaaru, Thiès dem ba Ndar. Si température yi nag, daanaka ab seddaay guddi jëm fajar la ñuy gën a nemmeeku si diwaan yi nekk si tefesu réew mi. 20 degré ak 2 dinañ ko xaarandi sa Ndar, 20 degré ak 2 dinañ ko xaarandi foofee tamit sa Ndakaaru, 20 degré ak 3 ca Mbour, 10 degré ak 9 nañ ko xaarandi sa Ziguinchor, 10 degré ak 8 nañ ko xaarandi sa Thiès. Bu ñu duggee si biir réew mi, tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, seddaay su yëmmamaay dinañ ko fa xaarandi, ndax seddaay si dina tàmbali si 20 degré ak 3 si yenn diwaan yi, dem ba 20 degré ak 4 si yenn gox-goxaan yi. Si bët saalum réew mi, Sédhiou, Kolda, foofu tamit ab seddaay dinañ ko fa séntu, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak 2 si Sédhiou ak ci Kolda. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi, daanaka foofu ab tàngoor la ñuy séntu, tàngooru guddi jëm fajar, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak 6 nañ ko xaarandi ca Tambacounda, 20 degré ak 8 ca Podor, 20 degré ak 8 nañ ko xaarandi foofee ca Matam, 20 degré ak 9 ca Bakel. Waaye ca Kédougou foofu la tàngoor guddi si di gën a tare, ndax ñu ngi fay xaarandi 30 degré. Ëllëg ca alxamis bi, comme ni ngeen ko gisee, daanaka ab tàngoor mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si biir réew mi. Asamaan su fenk daanaka ak jant bu fenk, asamaan su tujjeeku, jant bu fenk mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi. Tàngoor soosee nag dina tar si diwaan yi nekk si digg réew mi ak si penku réew mi. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si tefesu réew mi, daanaka ab tàngoor su yëmbamaay la ñuy xaarandi ca Ndar dem ba Thiès, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak 1 ca Ndar, 30 degré ak 6 nañ ko xaarandi sa Thiès. Sa Ndakaaru daanaka du ko tax a tàng loolee, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 6. Bu ñu duggee si diwaan yi nekk si biir réew mi, foofu nag tàngoor su tar lañ fay xaarandi, 40 degré ak 1 dem ba 40 degré ak 4 nañ ko xaarandi si gox-goxaan yu bëri yi nekk si biir réew mi. 40 degré ak 6 nañ ko xaarandi foofee ca Linguère. Daanaka ca Linguère foofu la tàngoor si di gën a taree, ndax ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 6. Bu ñu wàccee si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, foofu tamit tàngoor si dinañ ko fa yëg bu baax, ndax ñu ngi xaarandi 40 degré ak 1 ca Sédhiou, 40 degré ak 2 nañ ko xaarandi ca Kolda. Sa diwaan yi nekk sa penku réew mi, foofu tamit ab tàngoor dinañ ko fa séntu, ñu ngi xaarandi 40 degré ak 4 dem ba 40 degré ak 3. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ab xibaaru ngelaw si biir géej gi la ñuy xaarandi lu ko dalee tey si guddi bu 9h jotee si guddi dem ba ëllëg alxamis bu 6h jotee si fajar. Ngelaw soosé nag ñu ngi koy séentu si Ndakaaru ak si Grande Côte. Bu loolu weesoo tam, tàngoor su tar ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi, lu dul diwaan yi nekk si tefes bi. Foofee sax si tefes bi daanaka ab du ko tax a tàng loolee, ndax tàngoor su yëmmamaay la ñuy xaarandi. Bu ñu ñëwee si Ndakaaru, daanaka foofee du tàng, du ko tax a tàng loolee, ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 9. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje